Mansour Faye ak ñeneen ñoo xamante ni rek génn nañ ci. Alors sa jàngat ci publication rapport yooyu lan la?
Waaw, xam nga loolu mooy li war. Yaakaar naa Mimi Touré nee woon na nañ publier. Yaakaar naa moom fi mu jëmoon ragalu fa.
Ragalu ko.
Man yàgg naa wax gars yi ne am na rapport yoo xam ne Macky Sall da koy yëkkati pour tiital ñenn ñi nekk ci ñoom pour nangam. Xam nga ñu épingle la ci rapport, tekkiwul ne da nga cee luubal wala dara.
Da nga cee luubal.
Maa ngi ko doon expliquer ci Mame Mbaye Niang, mais c'est à vous nga justifier liñ la épinglé, est-ce que dugal nga ko fii, est-ce que dugal nga ko faa. Waxoon nañ ñu ne ñu Mimi Touré tudd nañ ko ci rapport, loolu la ñu wax. Mooy comme ni Mame Mbaye Niang jékki-jékki wax keroog rek daal ne waaw, rapport am na nangam génne daf maa setal, c'est confidentiel. Loolu waxu Mame Mbaye Niang la, man gaw ma ko. Léegi tamit wax jee ñi ko yëkkati woon daal ne Mimi Touré tudd nañ ko ci. Seen wax la.
Ak Mary Teuw Niane.
Ak Mary Teuw Niane, mais en tout cas Mimi Touré laa dégg bàjjen Mimi mu ne nañ ko publier comme tudd nañ ko ci. Kon loolu jarul di njëkkante naan nangam parce que dañoo gis kooku ci wetu Ousmane Sonko wala dara. Xam nga moom la la
Mais transparence aussi yéen a ko woote ah. Transparence.
Waaw, transparence dafa weesu Mimi Touré ci boppam. Ca ba Macky Sall di wax naan rapport wala waa këram ne rapport tudd nañ ci Mimi, Mimi ne nañu publier rapport bi.
Waaw, kon nañ publier ñu xool.
Waaw, non, waaye loolu kay jarul wax, ki la ko wax kay kii waxaguñ la luy dañ. En tout cas war nga leen a respecté dara. Xam nga tey ça ne veut pas dire que Macky Sall danaan la Touba laa jëm, wala mu ne la Mbour laa jëm, dem ba jël yoonu Touba bi yegg Thiès doo ko jàdd ñëwaat jëlaat bretelle bi utiwaat Mbour rek nga jàpp ne Ousmane Sonko bu jëlee nangam wala président Diomaye bu jëlee nangam, ñoom ñu départ bay yegg, doonte ne sax passé nañ sax Thiès léegi sax danañ dëppewaat Bambey pour ñëw dem Mbour bi kii dem. Non, non, bul jàppee noonu. Mais su fekkee ne Ousmane nee na bëreet gisuñ mu jàdd, nañu rafet njort ci ne mi ngi ci yoon taxaw di ko xool. Ñoom ñoo la gën a xam ne pour la di ñu jaay Macky Sall taxaw ak ñoom ba jàkkaarloog moom, ñun ñi ñu doone gor taxaw fekk si leen ci bis buñ ko defee, parce que ñun waxuma la ñoom, li gënoon a yomb mooy toogoon ñaata nit a nekk impôt tey mujj di gundaandaat ci alalu Sénégal. Su Ousmane Sonko bëggoon loolu, ñoom du yegg si fii, loolu ci la ñuy dem yeggi. Wóoru leen woon danañ fal wala déet, yaakaar ji melu woon ni man mii bu ma bëggoon lu yomb li dox sama diggante, kon du ma toppi Ousmane Sonko wala du ma toppi keneen, li gën a yomb laay topp. Fii ñu toll nii xam nga ñun amuñu droit di wut di xalaat man du ma am suuf su ne bay su nooy, am tos, am engrais ju neex, Yàlla may ma baaxe ma jiwu bu baax wu rafet, ma ji ko, ñu xëy mu taw waame ba pare may taxaw naan non du récolte bi du baax. Mais man doonu ma nit ku baax. Kon bu boobaa bu fekkee ne da ngaa def wala bala du tayib, maanaam tey nga wut suuf su nooy ji fa nji mu baax mu taw ye kii bi, damay jàpp ne nawet bu neex laay am, dinaa gundaandaat. Man loolu laay tere sama bopp. Ci foofu li ngeen wax dafa am solo, parce que rapport génn nañ ko, daf leen di may. Kon ñun suñu demee ba 2025 danañu gis rapport 2024. Suñ demee 2026 danañ gis rapport 2025. Suñ ko gisul teel a taxaw jël suñuy devant. Loolu mooy li am solo. Beneen bi muy am yeneen yoo xam ne tey li ñu daloon ci Orange 2014, yaakaar naa 94 la ba 2014 la waroon a jeex. Te Macky Sall renégocier ko, gën ñoo rey. Ñu dem ba ci SDE ak SOS, affaire bi jeex fekk fi Macky, ñu bëgg ñoo rey. Mu amaat beneen contrat boo xam ne mi ngi doxoon suñu diggante ak diggante Dakar Nav ak état du Sénégal 1999 juin bii ñu jëm. Ñii bi régime bi naree changé, gaawantu nañ Pape Sagna Mbaye ak Saliou Samb mi ñu doon tudd ci Ferdinand Coly. Fi ne nii ñu ne li ci coow loolu ñoo naroon a defaat njombe Sénégal pour jox ko ay turc. Maanaam turc yi daal xanaa ñoom dong la seen nday liggéey ba lu Macky Sall yëpp moom marocain yi séddale leen. Surtout gone turki googu ñu xaw ma suma lima la xaw ma seen waajooju kii lu jëngu ñu jox leen bateau courant bi boo xam ne daanaka at mu jot nga dépassé 100 milliards, ñu ngi nii ñu jox leen, te Sénégal yore gaz boo xam ne nii mënoon nañ koy alimenter Sénélec. Facture yi gën a kii alimenté wuñ ci Sénélec, fiol la ñuy jëfandikoo ba ne, mais bateau bi ci boppam gaz boobu lay jël. Maanaam benn xeetu bañ suñu bopp, benn xeetu bañ suñu bopp boo xam ne moom la ñu teg. Te noonu nga ko mën a waxee ci Dakar Raaf. Heureusement ba tey président Diomaye gis nga ko li feeñ ci conseil ministre, nee na yooyu yëpp tegaat nañ leen ci suuf, dañ leen di xoolaat.
Loolu nañ ko sant Yàlla bi ñu amee ay borom loxo yu set yu ñëw taxaw. Gis nga renégociation bul ko ragal. Yow déjà nee naa la am na ci
Waxoon nañ ko ça ba pare, doo ñëw si ku rapport bi.
Waaw, mais Rapport bi kay weesuwut daf rapport bi yaay rien à dire ci li ñuy wax.
Rapport bi.
Am na ñu ñu épinglé, am na ñu ci
Ndax génne rek doy na loolu kay laa bëgg a xam.
Waaw, buñ ko waaw yow Léegi xam non, buñ ko génnee lu ciy topp, buñ ko génnee yow nga xam information en tant que journaliste, xam kan moo def leneen ak kan moo def leneen, nga def séparation de pouvoir.
Génne kese doy na loolu.
Justice buy def liggéeyam, bu nit taxawee fii naan dañ maa singal yi, da nga naan ko da ngay fen. Loolu la génne bi yow ku mel ni yow ak man ak ñun ñii ñëpp ñu teel a xam kan moo def lan. Li bonoon nag mooy téye ko comme ni Macky Sall doon def, daal di épingler ay nit 25 personnes, sépp ci kenn, keneen ku daw ñëw dugg ci biir nga daal di teg tànk.
Ne am na ay dossiers yu ma tegoon sama conc.
Nga daal di Teg jël sa conc bi. Maanaam fi mu toll nii dañuy de conce.
Voilà.
Mbaa du loolu moom de.
De conce. Teggi conc moo am.
Di ngeen dencante ba pare.
Waaw, moom laa léegi nag buñ jëlaatee nag ñu xam nag ne président Diomaye. Waaw, bu boobaa buñ ca yeggee li ngay wax nii maag yow xam nga man.
Waaw.
Ñun suñ borom daf ñoo may dañoo am liberté quoi, ñun suñu te ni ma ko mën a waxee sama bopp laa ko mën a waxee kii ak ñu bari ci ñi ngi même biir Pastef comme ñii, parce que dafa am foo xam ne boo bëggee wut borom jom yi di daj fu ñu daje woon ci réew mi, jarul woon chercher midi à 14 heures, demal Pastef. Su may wax waxuma ne nit du nekk APR am jom, mais boo ko fay wut bu maanaam espèce lay fay nekk rare, en voie de disparition, loolu la fa doon nekkee, doon na am ay benn benn, mais Pastef nga mënoon a ñëw ci jamono laa wax, koo fa fekk jàppal ne ko am jom la ba keroog nga koy ngay gisul ko dindi. Waxuma ne ña fa nekk ñëpp am jom ne, mais boo doon seet borom jom wëri ko fa.
C'est bien de
Non, xam nga man wolof laa nag, te ci wolof la ñuy wax. Man samay wax du looy dindi parce que dama koy sóoraale, parce que bëgguma saaga kenn. Loolu noonu boo ko amee tey fii tey, yow yaa ngi wax sànq ba naan bi ñu lay wax session sobre et vertueuse, ba ngay wax ay du ma fal sama nangam. Kan nga gis ñu fal ku jegeegul président Diomaye? Kan nga gis ñu fal ku jegeegul président Ousmane Sonko? Mieux, am na ci ñu àndoon ak ñoom ñoo xam ne gis naa ay nit même buñ ko waxul di leen plaider, mais te man bu loolu bu doon man la damay wax ne carrément buñ ma ci dugal ak yu demee noonu. Moo tax keroog biñ koy wax Mimi Touré, te ma xam Mimi Touré ni mu mel, damaa taxaw défendre ko ne buñ ko ci dugal, nekkul ci yooyu. Ay nit yu ñu naan non, mënoon nañoo tabb ku mel ni Dame Mbodj, mënoon nañoo tabb kii, mënoon nañoo tabb kii. Lan la waa Pastef, maanaam lan la Ousmane Sonko woote woon? Mbir mi amul pàccoo. Expertise fu mu mën a nekk, même bu doon APR la nekk.
Ñu jëlee ko.
Ñetti tabb, maanaam cër yi njëkk a tabb yan la? Yi président njëkk a tabb yan la? Benn bi premier ministre Ousmane Sonko, bi ci des Mary Teuw Niane.
Directeur de cabinet.
Directeur cabinet.
Ak secrétaire général.
Ak secrétaire général.
Mary Teuw Niane nekkul biir Pastef, mi ngi ci allié yi. Secrétaire à la présidence bi bokkul ci coalition bi, ci ancien régime bi la bokkoon. Loolu rek daf laa teel a wan ne fii la ñu jëm. Ñu dugg ci 25 ministres, demal nga topp benn par benn. Gis naa sëñ Modou Bousso Dieng moomu nga xam ne bëri tappale ba nga xam ne.
Mais nee nañ plus lañ de, plus de 25 la.
Secrétaire d'État.
Non, secrétaire d'État, c'est pas
mooy ministre.
C'est pas ministre. Non, dañ ne du 25 20.
Waaw, ministre la. Non, man léegi man dama lay nangul loolu, xam nga boobu problème. Amérique du am ministre.
Loolu tontu sëñ Modou Bousso Dieng.
Man dama la koy dëggalal sax li ngay wax. Amérique du am ministre. Secrétaire d'État à la nangam lay am. France ay ministre lay am, mais dem nañ ba dëkk.
Ça loolu tontu sëñ Modou Bousso Dieng ci li mu wax.
Dem nañ ba gis ne secrétaire d'État man léegi yow Macky Sall mi tegoon 49 ministres, 49 Conseil
Secrétaire.
Conseil.
ak ambassadeur itinérant 8 xaw ma 12, ak secrétaire d'État lu mat 10 wala nangam nga dem nangam, yow loolu war ngaa Waaw, voilà, léegi liggéey bi
Liggéey bee bëri woon parce que.
Liggéey bëreetul, xam nga
comme liggéey bi daa tuuti, léegi ñun teg nañu 25 ministres. Kon ak 5 secrétaires d'État, kenn ku ci nekk boo xoolee profil ba mu yor, en tout cas amul accam ak loo mën a wax, amoo koo ci mën a génne koo xam ne da ngay xool kii nga ne accam amu ci.
Ça dog na la, ñëwal ci sëñ Modou Bousso Dieng.
Sëñ Modou Bousso Dieng, waaw, code bi ñu wax.
Wax bay wax waxu Touba. Man Touba xam naa fa Cheikh Diba, mais loolu bu kii mu ne affaire compétence ak yooyu yëpp waxuñ ko, mais da ngaa war a kii ci nu affaire yi kii ci raison yi ak yooyu, waxul dëgg. Dama demal fenn ci constitution bi foo xam ne wax nañu loolu.
Amul fenn.
Yow président nag yow bu la neex Ma ne réalité amu ci lu dul tànn ñi gën ci réew mi.
Mais dina am culture, dina am réalité aussi.
Kese.
Loolu mooy wax ji, parce que nag man problème bi man waa Touba ma nekk ci ndoxum Touba di ci sonn, am benn ministre de l'hydraulique assainissement bu mel ni Cheikh Tidiane Dièye, boo xam ne pare naa ñëw liggéey ak waa Touba, même si que su fekkee ne dañuy fay ndox fii laa koy waxee, parce que ñun exemple lañ ci waa Dar Rahman. Bokk nañ Non, ci ñuy fay ndox.
Ci ñu dul fay ndox. Ah, da ngeen di fay.
Ca début ba ñuy fay ndox depuis li fi sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman doon nekk. Jamono yee lañ toog ba mu yàgg bi sëñ Cheikh demee, Senelec di andil ñu courant, facture bu seer boo xam ne ci ñoom la bañ erreur bi fare seen kaw, ñu proposé pour dugal ko ci facture xalif bi. Ñun mosuñoo d'accord, en tout cas li fi sëñ Cheikh di nekk yëpp mosu ko d'accord. Léegi nag nit ñi ñu ngi ko d'accord ni biñ koy wax it laa ne leen bu boobaa ñu def ni ñu lépp. Problème bi mooy nga jot parce que dafa sëñ Fallou amoon na waykat yu daan way naan marché Ocass ba ca Njaareem wala ba ca Touba da ngay jaar di dem, kenn du la juuti.
ba ngoon di mbalax
Baat boobu baat la, way la. Neex na, doo kenn du la juuti nangam nangam, mais ku mën a dugg marché Touba, maanaam Ocass mu doon marché bu salte ba pare kenn du la juuti, ak nga mën a dem marché benn Mbuur boo xam ne marché bi dañ lay juuti, mais marché bi set, am fu ñuy wax nit ñi kenn du leen, duñ fa jële feebar, duñ fa jële nangam. Lan moo gën ci yow? Damay fay ndox, maanaam tey xalif bi mooy fay ndoxu Touba yi ab sag la. Mais bu ñu amul ndox moom fay na. Léegi population bi ñoom war a mën a am ndox, ndox mu neex. Ban dama jàpp ne population bi ñu ngi fay. Parce que ndox mu neex am na ci quartier yoo xam ne 200 francs ngay jëndee le 20 litres, mooy ndox mi nga xam ne moo gën a neex. Mu am na ndox yi ñuy wax neex sax.
Ndoxu teen la rek.
Mais waaw, mais ndoxu teen boobu la ñuy wax ne mooy ndox mu neex buy jógee ndox wala feneen.
Maanaam ndox bu saful xorom.
Am na boo xam ne sax du mel noonu, ñuy jënd 100 francs. Kon yow chaque jour yaa ngi jaay ci ndox 2000 francs wala 2500. 2500 yooyu ngay jaay ci ndox, suñ ko tegee ba weer wi ñaata la? Te fii Dakar facture yi ñun suñu yenn facture bu matee 10 000 wala 20 000 wala 30 000 wala nang. Te bu dee Touba ñun waa Darou Rahman yi daan fay ndox, dañu ne borom kër bu mat borom kër ci kër, maanaam am fa soxna rek, dugg nga 1000 francs ngay fay. Loolu lañ daan dajale ñun di ci fay ba desal di ci entretenir suñu forage. Tey bi ñu waxee ba sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman jóge fa ak léegi ñu ne dañu dugal ci xalif, ca lañ commencé am problème. Am na ndox boo xam ne mi ngi war a jógee Sadio, moo traversé Darou Rahman, lekk na fañ lu mat ñetti terrain yoo xam ne fi ñu ko waroon teg sax teguñ ko. Tuyau boobu képp suñu ci branché mooy jëm Mbàkke, ñu dégg falaaw. Boo ñu tegalee compteur ñuy fay ndox moo ñu gënal, parce que ñun ba ñu juddoo ba léegi, en tout cas may dem Darou Rahman xale bu tuuti laa boobu, ay 13, 15, 14 ans, te ba nëga ni doon naa mu kala sama fanweeri at romb na di dem presque 40 ans. Boobu ba léegi dañ doon fay. Mën naa ne la 2 at yi wala 3 at yi lañ commencé na ñuy dugal ci ndoxu xalif. Kon man ma teg dellu fa ma nekkoon na ma daan fayee ba pare dese sag bi, te du wàññi dara ci gëm gi ñu gëm sëñ Bamba, nangu giñ ko nangu du ci wàññi dara. Parce que problème mooy dajale ay nit di leen xiifal, ñu ne la lan ci facture xalif général bi lañ lay fayal. Loolu du sax ba pare te ndox mi lu ma 37 forage Kaolack nga nële, maanaam moo gën a yaatu fuuf jëmmi kiiwu Touba. Te ñoom amuñu amu ay xaw ma 4 forage, xaw ma kii ci moo leen yor, xaw ma matut 7 forage la fa nekk moo leen yor, te mi ngi normal. Am ci ñoo xam ne dañuy jaay am ndox, doon ay kilifa yoo xam ne dañuy jaay ndox mu neex. Taxi yenn yi bu doon Dakar yi ngay fay fayoo, kon xaalis bi yëpp ci ñoom la ñuy nekkaat. Ñooñu ku leen déglu kenn du am ndox mu neex. Loolu population bi.
Lan ngay proposé kon yow?
Suñu may proposé mooy ministre bi, surtout Cheikh Tidiane Dièye, ku ma xam la. Man doon jot naa soxna Fatou Blondin wax ko sama xalaat, mooy nañu dem waxtaan. Bi Abdoulaye Wade ñëwee président Sénégal, te fraude da daan am, daan dugg ba biir Touba, ba jege Touba, Darou Rahman gi ma dëkk ci la bokkoon. Mooy phénomène yàlla na nga raw, maanaam bu xëccoo woon ak douanier bi ba ngiroo, ñun dañuy ñëw pousse leen, génne leen, anéantir douanier yi. Su oto bi raw lu ñu rocc daal la ñoo ko moom wala nangam. Mais dañu demoon ba jàpp ne ab douanier du nit sax, boo ko jàppee sax da nga koo war a nangam ak nangam. Mais bi Wade ñëwee 2000 dem jiital communication, mujj na Touba fraude bi néew ma amu fa de. Nam fa doon mel melatu ko. Parce que waxtaan am na.
Wàññeeku na.
Nii nga daan fekkee ni ngay jaayee lujum ay temps, daan nga fekk fetal nii ñu ko daan jaayee ci marché bi, fu ma xam fu ñuy wax côté Malba ak yooyu, boobu laay nekk xale di màggal si, mais mënatoo koo gis. Comme loolu communication la, communication boobu la gouvernement bi war a def, parce que boo yeggee pare assainir Touba, dootuñ am ndox mooy génne màgg nawet ñaata kër la ñuy nangu. Yow ba ma nee toog sa kër léegi di fay weer wu jot boole as ndox mi ak assainissement bi, parce que ñaar yooyu lañ jox Cheikh Tidiane Dièye. Maanaam ñun suñu facture SD yi sax ci ngay fayaale assainissement bi Dakar. Kon bu nitu Touba tey mënee am assainissement normal, bu tawee ndox mi jàll normal après le pluie beau temps, ba pare ngay naan ndox mu sell mu neex di ci sangu, ndox mee ñu yóbbu Dar Rahman ci bassin Dar Rahman, ñun ñu gën cee, ñun moom ñun ñoo gën a torox ci maanaam problème yi ñun, parce que ñun ñoo amul woon problème mu inondation, ñu indil ñu inondation, amuñ problème mu yooyu lay màtt. Soo ma mayoon ma dem daaru nii 3 fan, su ma ñëwaatee fii ñemewumaa sol Lacoste, damay sol maas longu Ba keroog muy kii. Mënoo jaar fenn ba yooyu duñ la defal bagage.
Ndax ay yoon.
Yooyu noonu te amuñ ko woon. Amoon sëriñ boo xam ne daf daan teewee suñu lépp. Docteur da ko daan indi ci dëkk bi muy faj nit ñi. Boo feebaree sax mu jël la fii bu lay yóbbu Ndakaaru ci benn taalibe ñu entré foofu faj la ba nga kii. Loolu la ñu amoon. Jamono bii nag problème bi moom da ngay xalaat lan la. Parce que tamit am na loo xam ne ci réew mi léegi liy dox faaw nit ñi am fit, fulla ak fayda. Parce que nit ñi duñu ay jaam.
Di ko wax.
Ay taalibe la ñu. Moom la ñuy wëy di doon. Mais ku bëgg a doon suñu sama kaw buur nag, moo ne la doo buur, maa la gën a doon buur. Parce que buñ delloo ca l'empire di Ghana, maa lay teg tànk.
Tey empire.
Waxuma la Sénégal waaye Afrique bi yëpp ci ñi ciy teg tànk laa bokk. Kon suñu nangoo boole suñu lépp def ko taalibe, il faut qu'on se respecte. Réew mi ànd nawle rek moo fi mën a dox. Yàlla wan nañu suñu bopp ñun ñëpp ci lii. Am na ñoo xam ne fañ téye woon, buñ ne woon na ku ne téye fa nga téye ba saa pour ñëw am ñu rus. Doxuk sëñ Basiiru gii fi mu dem bari nag, waaye am na ñoo xam ne ca ndaje ya, ah, mënuñoo siggi de, mënuñoo ree ba kekku de. Lii la, parce que bu doon ñoom ak ñoom kii du falu. Kon Yàlla may na population Sénégal ñu régler seen bopp seen problème. Mais Yàlla bu ñu mel na France defoon.
Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo fare foofu ci Touba, li leen ñor mooy développement bu Touba. Bu ñu xoolee ci Abdou Bara Dolly sax wax na ko, nee na li tax mu ànd ak Amadou Ba bokk na ci ay promesses yoo xamante ni Amadou Ba teg na ko foofu.
Waxul dëgg.
Ah.
Du waxkatu dëgg. Kooku moom jaar non tam ci jaar-jaar.
Lu tax?
Xoolal fi mu jaar rek, loolu mooy la Amadou Ba ak Macky Sall àndandoo di la dig, defuñ ci dara. Toog sax sosal sëñ bi ne sëñ bee toog nga ne ko nee na sa kilifa nangam pour di wane ma li Amadou Ba doon wax mel ni sëñ bee ko yebal pour moom mu dem di wuti la muy def. Moom mu far ko ci. Gis nga problème bi mooy su fekkee ne politique da ngaa joué gàcc perte.
Non, moom nee na ñoŋal Touba moo ko tax a jóg, loolu moo ko intéressé.
Waxul dëgg, xam nañ ko, du wax dëgg. Wax nii moom ak Abdou Mbacke Ndaw ak ñoom ñëpp a yam. Xam nga man gis nga sëriñ soo duggee ci politique ba di ko def, da nga ko war a def defin wu rafet, wu gën wu ko Saa Wolof di defe, wu gën wu ko élément Bart di defe, wu gën lu ko Mayabe di defe. Mais ñenn ci sang si, du ñëpp nag, ci ñuy def politique. Saa yu ñu duggee ci politique day mel ni saytaane ñoom lay gën a jekku. Booy xool sax ñooy xoolante seen biir entre ñoom, kii naan sa baay la jur ak kii jurul ak yooyu, doo dégg Macky Sall di ko waxante ke wala ñu woo la ci tribune nga am fa 2 minutes, kenn ku nekk nga am 1 minute 35, amoo looy wax lu may ay la mbooj moytul Macky Sall seen suuf gi. Am yéen jigéen ñi ñëpp xam nañ suuf gi muy wax, xam nañ ko du suuf gi. Nga taxaw ñu tëj la nga génn ñàkk jom taxaw naan waxuma woon suuf sale, suuf gi laa, te alors que waxoo dëgg. Ñun ñëpp xam nañ ne lee nga waxoon. Benn amul fit, amul jom, du wax dëgg. Te dañoo soxla nitu dëgg. Na bàyyi Touba gi muy dóor.
Mais est-ce que du lu mu coalisé wul ak yéen moo leen metti tamit ba?
Déedéet, non du loolu, déedéet, non loolu problème personnel.
Bu jëwoon kenn du ko jëw.
Xam nga nit ki fu ñu waxee nga naan diw bëggul sëñ Touba, jël sëñ Touba di ko dóoree. Maanaam dundalul sëñ bi, dundalul yoon wi, da koy dundee. Loolu du jàll. Taxaw naan non lii mooy samay fas nangam, loo ca am jëlal, mais boo toogee ak nit ñi tenir leen langage de vérité. Loolu mooy dëgg. Affaire bi du taxaw fii di victimiser wu di jabalu nit ñi. Gis nga bi may xale man sama moromi chrétien yi ma daan àndal, da ngay këf objet nit, lan la lay wax? Xanaa yow la Bamba demaloon géej. Kun ñun dans nos subconscients dañu nangu ne sëñ Bamba Yàlla da koo may, daf ñoo demal géej. Étant chrétien laa wax li may wax nii, ñu ngi may dégg.
Ouais.
Que ça soit muy Léon wala muy Pascal wala muy Nico, lii lañ daan fooye. Kon ñun dañuy juddu rek spécial bi Touba spécial. Sëñ Touba cër bi mu am ci ñun, ñun sénégalais yi dañ ko ko nangul. Kon bu nit ñëwee satoo ci loo am jëlal, mais dee ci teg di wax dëgg. Dañu sonn. Man su ma génnee mu wóor ma ne man Mbàkke laay tiitaroo, sama sëriñ laa war a tiitaroo. Su ma ñëwee dégg koo xam day sant Mbàkke, bu ñëwee taxaw ci biti bu waxee ñu xeeb ko. Loolu ni muy naqaree ñenn ñi, man nu ko raw la may naqaree. Moo tax man bu may dénoncé ñooñu laa dàq dénoncé sax ka yenn Sàmb sudum ngay, parce que nag lu ñu baax ñu xeeb, te baax rek leen war. Te ba nëga ni bu may tànn mbaax Touba laa jëm, la fa baax ëpp fuuf. Mais yenn bërëb bi galeries yi nga xam ne matuñ 5%, matuñu nu mu tuddati sëb ci biir cin di taxaw di yàq yoon wi, ñoom dong ngay dégg ñuy wax coow li ñoom la, ñooy seetaani Coupe d'Afrique, ñii di paccal seeni ween, ñenn ci jigéen ci ñoom di ko di wane, te loolu du seen cër. Parce que non non non, dama ne nit on peut pas vouloir quelque chose à son contraire.
C'est ça.
Soo bëggee yem ak ñëpp ñu yemaleen ñëpp, yemale la ak ñëpp.
Exactement.
Soo ñëwee def loo xam ne àndut ak taalibe, àndut ak l'islam, àndut ak sell, suñ la bëggee non non nit lañ rek nag. Léegi bu cër yi ñëwee nga bëgg a taxawaat, ñu bëgg laa tegaat ci kaw ba ngay xëccoo naan man may ñaan mu nangu. Moom Maître El Hadji Diouf, moo tax Maître El Hadji Diouf li may d'accord ak moom bëriwul, mais foofu d'accord naa.
Ça tey ànd nañu ak yow, nee nañ la Lamine Niang nee na merci Saa Wolof. Tey ça c'est la première fois.
Saa kay daa fi conférence moom
C'est la première fois ça am ko ànd ak moom ci commentaire bi. Moom
Waa kii rek.
fi conférence quoi, te ñu dem fi di conférence.
lii de moom jar na féete ah. Lii jar na féete.
Waaw, maa ngi leen di tàgg, dama am rendez-vous.
Waaw,
Élément bëggoon naa yàgg ak yow.
Non, Lamine, élément.
La ñuy Ñu ñëw jàkkaarloo parce que li ñuy wax a war a bari.
Day amaat incha Allah.
Doyen, maa ngi lay ziar.
Incha Allah.
Jërëjëf saa, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo gars yi.
Tàggu naa ñëpp di leen jox nañ ñu ko samedi.
Mais jàppal waaw, samedi incha Allah. Lamine Niang nag tey moom sauvé na.
Ñëw de.
Non, jeex na, dinaa ñëwaat incha Allah.
Incha Allah, waaw. Lamine Niang nee na merci tey am nga.
Dimanche bi quoi, ñu feggoo.
Jeex na, incha Allah.
Ay 13h midi côté yooyu ñu def lu nekk.
13h, waaw. Alors père, ñu bàyyi la nga wax.
Jeex na kon Bàyyi naa ko ci loxo.
Voilà, man dafa am dafa am yu ma bëgg a leeral.
Sa jàngat
Damay wax Bamba rek ni ko sànq dama liir benn xalal mu wax. Dëgg gu wér peng ni Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañu yeewoon rek, waaye ci Pastef am na ñoo xam ni lu ñu soxla ci réew mi mën nañ ko yor. Dans le mouvement des cadres, dans le mouvement des magi Pastef, jigéenu Pastef ci PS. Ñaareel ba, am na ñu nekkoon ak Macky Sall, ñu humilier leen, ñemewuñu génn wax. Ñu humilier leen, mais ñemewuñu génn wax. Xam nga lu tax? Parce que certainement on les a épinglés dans des rapports. Malgré l'humiliation, fa ñu toog lañ toog ni toog benn place duñ fa jógee. Mais da nga tudd ñaari ponkal, Mary Teuw Niane ak Mimi Touré.
Touré, oui.
Ñooñu li ñuy yekk Macky Sall, li ñuy yekk régime Macky Sall, si on les avait épinglés dans un rapport, jamais ils n'auraient fait ça. Rapport yaa ngi génn, nañ dem xool.
Mais comme
Mais rek, déedéet, xaaral, xaaral rek.
Concu kay bu leen
Waaw, mais léegi ka ca tegoon, waaw, wuy ma, ka ca teg concam nga koy joxoñ di ko joxar bi, bu fekkoon ni loolu dëgg la, rapport bi épingle na.